Internet yi safoo seetaan seen Calebasse TV. Ah, tey nag ñu ngi fii ci Sicap Mbao, seet si suñu benn ndaanaan bu mag a mag a mag a mag bi nga xam ne kenn dootu ko présenté si Sénégal, muy Fall Warriors Couture. Ah gars yi, topp leen ma, tey moom mooy loolu. Waaw, asalaamaaleykum. Fallou Fall, ziar naa la. Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah waaw, sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi fii ci Sicap Mbao, fekk si fi ndaanaan bu mag a mag a mag a mag a mag di Fallou Fall Warriors Couture. Ah, fii ma génn tey, defe naa ne war na leen a kii de, ndax moo ma fi génne nii ba may dugg, xam ngeen ni melu ma woon nii. Waaw, Fallou Warriors, yow ziar naa la.
Amina, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Ah, di nuyu sa internet yi, ah di nuyu tamit aussi sama clients yi fu ñu mën di nekk, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sa techniciens yi ñoom ñëpp ak waa Calebasse TV yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Ah waa Fallou, namoon naa la de.
Ah, raw naa la Amina, raw la moo tax ma dalal la tey biir Sicap Mbao.
Waaw Fallou, li may njëkk laaj nag mooy Fallou, métier bi kañ nga ko commencé?
Bon, yàgg naa ci. Ah, mun naa wax ni bientôt ma def si 15 ans, parce que apprentissage maa ngi ko commencé en 2004. Maa ngi tijji sama propre label en juillet 2009. Voilà, boobu laa si nekk. Bon, bi ma ibbee at léegi bientôt, bon, war na def 10 ans quoi, def na 10 ans, voilà.
Man tur bi ma jaaxal mooy Warriors Couture. Fall, la mooy Warriors Couture?
Waaw, bon, Warriors Couture, til bi, tur bi dafa ñëw ak feeling quoi. Bon, ñu bëri dañ ma koy laaj, Warriors Couture français la, olof la, anglais la. Bon, moo Warriors anglais la, mooy si français, mooy si olof, si olof moom mooy guerrier quoi. Ci olof moom mooy jàmbaar, ci français moom mooy guerrier. Mais boo xoolee écriture bi, ni ñu ko bindee, dañ ko bindee Warriors, WARIOS, comprendre nga? Mais nit ñi dañ, waaw, comprendre nga, mais nit ñi dañ la naan Warriors, ni ñu ko bindee ci anglais ak ni ñu ko bindee ci français bokkul. Mais loolu samay feeling la, am na ay code ci biir nag, mais loolu ay explication la laaj quoi.
Waaw Fallou, code yi mooy lan?
Non, ay affaire la ci biir, dafa am baatin ci biir. Loolu samay mbirum bopp la quoi, mooy Warriors bi quoi, voilà. Mais juste que bi may créer tour bi, bon, xam nga boobu dañoo amoon benn influence, dafa am benn influence bu ñu doon am quoi, parce que juste que boobu dañoo nekkoon di fréquenter milieu hip hop quoi, affaire yooyu noonu. Donc tur bi nag sone sunu nopp, affaire bi neex, am tamit ci ñu mu jóge ñoo xamante ne dañ ko doon incarné fii Sénégal. Donc man nag bi may créer sama propre atelier, ma ne damay xool benn tur boo xamante ne kenn du ko tudd quoi. C'est-à-dire que am na atelier yoo xamante ne da ngay gis ñu tuddee ko kii, tuddeewaat ko kii, mais Warriors Couture, àdduna ba mu daj, boo demee Google, man kese nga fay gis. Waaw, loolu moo tax mu tuddee ko sama bopp quoi, amul leneen.
Waaw Fallou, defe naa li nga wax moom leer na lool lool, am kenn amul lum ciy teg. Warriors Couture moom defe naa ni benn la ci mim réew. Ah Fallou, yow góor ñi rek ngay ñëwal wala da ngay ñëwalaale en même temps jigéen ñi?
Waaw, mais ma ne la loolu environnement bi nga toog rek wan na la ko. Donc yaa ngi gis exposition, yaa ngi gis yu jigéen yi, yaa ngi gis yu góor yi, ñëpp la ñuy ñawal. Donc cérémonie yëpp aussi la ñuy ñawal, la suñuy ñaw mën a dem quoi. Donc mariage, baptême, màggal, gàmmu, lépp loo lépp, fépp foo bëgg a dem rek, comprendre nga, mën nga sol suñuy tenue quoi. Ñëpp la ñuy ñawal ñun, voilà.
Yan jafe-jafe nga mës a am ci liggéey bi li nga xamante ne doo ko fàtte?
Waaw, mais bëri na, comme li ñëpp di jafe-jafe yi ñëpp di am, jeune entrepreneur yi, jafe-jafe yi ñuy am yëpp dañ koy am. Comme mais Yàlla baax na, comme que góorgóorlu nañ ba am lu ñu taxawal ba mu egsi fii. Ah, loolu tamit aussi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci gën a yokku rek, xam nga, di gën a yokku, di gën a yokku daal, parce que ay jafe-jafe moom mënut a ñàkk quoi, surtout Sénégal lañ nekk quoi. Ku wax ne amoo jafe-jafe moom day xaw a doy waar quoi, voilà.
Waaw, durant kii bi, mbas mi, mbaa laalu leen yéen tailleur yi?
Non, mbas mi moom, pour dire vrai, ñëpp la laal. Donc c'est un pandémie boo xamante ne dafa touché àdduna bi yëpp. Donc ñëpp la touché, secteur yëpp quoi, comprendre nga? Parce que tamit nañu waxante dëgg, ku amul santé, ku amul wér gu yaram, ku amul kaaraange, amoo munoo di solu ni nga ko bëggee. Ku solu foo jëm? Ci xew nga jëm, ci cérémonie nga jëm, ci daayira nga jëm, ci gàmmu nga jëm. Yooyu yëpp tere nañ ko. Julli jumaa yi ñuy def sax dañ ko tere woon. Kon léegi boo solo foo jëm? Da ngay toog sa xanaa ñi nga xamante ne bon, solu feeling la si ñoom te am nañ ko, solu toog seen kër sinap. Am na ñoo xam ne mënuñu xëy suba ba ngoon te sañsewuñu, comprendre nga? Mais laal na secteur yëpp quoi, comme ni mu laalee su kon tamit noonu lay laalee suñu secteur, dafa impacté bu baax a baax su ñun. Mais sant Yàlla bu baax a baax nag, sant Yàlla bu baax a baax, yuuxuwuñu, jàmbatuñu, dañ ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te gis naa ne tamit ñëpp noonu lañ def. Dama jàpp ne ñëpp a ngi sant Yàlla.
Parce que am na ñu gën a metti leen, am na ñoo xam ne fekku leen fi, am na ñoo xam ne lu dul pandémie sax dal na leen quoi, comprendre nga? Kon bu amee loo xamante ne ñëpp la laal tamit, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw Fallou Fall, yow da ngay ñëw costume africain, da ngay ñëw yëre olof. Yow yan genre ñëw nga gën a fort daal?
Waaw, damay ñaw lépp comme ni ma la ko waxee sànq ci sa question sànq bi. Dañuy ñawal, dañuy ñaw ñaw yu jëm fépp, dañuy ñawal ñëpp aussi, comprendre nga? Mais ku ne am nga sa spécialité boo gën a focus quoi. Bon, ñun broderie, design yooyu lañ gën a focus quoi, mais dañuy def leneen ak leneen quoi, parce que boo gisee li nga fi gis, da nga fiy gis ay taille basse yoo xamante ne dañ ko travailler avec des découpages, comprendre nga? Dañuy def ay robe yoo xamante ne dañ ko travailler ak ay garniture, comprendre nga? Dañuy comme costume africain yi nga wax, dañ koy def, comprendre nga? Dañuy def ay grand boubou yoo xamante ne dañ ko dawal avec broderie, comprendre nga? Yëpp la ab genre comme genre bii nga sol aussi, trois pièces yu jigéen, lépp dañ koy def quoi. Donc ñun Yàlla daf ñu dimbali, man personnellement Yàlla daf ma dimbali ba nga xamante ne touche yu bari dama koy laal quoi, parce que am na ñoo xamante ne dañuy bon ñaw benn benn affaire dong lañ jàng, wala ñaw góor kese la ñuy ñaw, wala ñuy ñaw jigéen kese, wala ñii si bazin dong la ñuy liggéey, ñii si super 100 kese la ñuy liggéey. Mais man domaine yëpp laay liggéey, wax dëgg Yàlla dama yaatal samay mbir quoi. Xëy na sax loolu tax sama liggéey xaw a metti quoi, mooy man lépp laay liggéey quoi, waaw.
Waaw Fallou, dégg naa sa loxo dafa tàng de.
Non, loolu moom yow yaa koy wax rek. Mais non, mais ñiy ñawee fii, ñiy ñawloo fii, xam nañ ni carrément man sama loxo tàngul. Man damay def loo xamante ne maanaam day tolloog gars yi quoi. Mais kenn ku si nekk rek, xam nga loolu moom doo ko wax, parce que kenn ku nekk li nga ko ñawal mu am ci satisfaction, parce que yow lii bu ñu la ko ñawalee nga am ci satisfaction, foo génn ñu ne la rafet la. Yow li nga fayoon tailleur bi da nga koy xeeb ba da ngay obligé yëkkati sa téléphone woo ko, remercier ko. Xam nga da ngay gis ñoo xam dañ la fay ba pare, jël seen li nga leen ñawal, bind sa écritel, jël sa écritel, jël sa vidéo, dugal ko fépp, parce que dañoo am satisfaction, amul lu ñu la defal, comprendre nga? Ñu defal la loolu noonu parce que kooku dafa am satisfaction. Moo tax kooku nag loo ko facturé jar na ko. Kooku boo ko ne woon ñaw par exemple 400 000, 500 000 sax, da moom ñaw bi da koy jaral lool quoi. Te bu beneen yoonee keneen ku mu gis du la wax waxu prix, dala naan rek demal si diw mu ñawal la, parce que li muy ñaw rafet na. Mais satisfaction moo ëpp doole, moo ëpp solo ko ay prix beeg yooyu quoi. Te xam nit ñi sax boo xool prix yi intéressé wu leen trop quoi. Li nga leen di ñawal na leen satisfaire, moom moo leen intéressé quoi. Qualité beeg, comprendre nga, créativité beeg affaire yooyu moom moo leen ciy intéressé quoi, voilà.
Waaw, loolu defe naa leer na, mais xam nga ni Fallou tamit doole yamul tamit. Am na ñoo xamante ne dinañ mën lii, am na ñoo xam duñ ko mën. Léegi ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu buñ ñëwee lan nga leen di wax?
Waaw, léegi xam nga souligner naa la ko léegi ci sa biir question bi, dama ne la kenn ku nekk ak ni ñuy liggéeyee ak moom, parce que loolu waxuma ko ci émission mais wax naa ko feneen, dama la doole yemul, kenn ku nekk ak lañ lay ñawale, parce que yow mën nga ñëw indi sa ñaw même modèle, que la indi même modèle, comme par exemple que la fay 40 000, yow nga ñëw fay 20 000, comprendre nga? Mën na nekk te même modèle bi lay doon. Mais yow xam nga affaire yi tamit nekkuñu par exemple ci benn select wala genre loo xamante ne da ngay dugg ñu bindal ay prix fixe wala genre yooyu noonu. Client bu nekk xamante nga ak moom, xam nga ni ngay waxee ak moom. Amina, boo ñëwee ci man, xam naa li ñu seq, xam naa ni ma lay ñawalee, xam naa sa situation peut-être lu si ëpp, parce que ñu nag suñu client yi par exemple dañuy miinante, dañuy xamante affaire yooyu noonu, comprendre? Kenn ku si nekk di nga mën a composer ak moom, xam ni nga koy ñawalee te doo ko gaañ, yow aussi tamit doo gaañu. Loolu moom dafa bokk ci, c'est-à-dire que dafa bokk ci li nga xamante ne nit ku yor benn entreprise wala yooyu war nga ko mën a yor envers say clients quoi, voilà.
Waaw, mais Fallou Fall, yow am nga soxna wala?
Ah bien sûr, yow loolu ngay laaj, waaw bu baax.
Waaw, nooy jànkonteeg ak xale yu jigéen ñi ak soxna si ak yooyu?
Man yooyu awma ci problème, parce que kenn ku nekk am na ñu la bëgg, kenn ku nekk peut-être am na koo bëgg, mais kenn ku nekk boo yemee ci li nga bëgg rek ab problème du am quoi. Kenn ku nekk tamit nga xam sa liggéey, xam li ngay gérer. Tentation yi nag mën na bari, mais yow boo xamee yow ki nga doon nag, xam fi li ngay def, xam fi ngay teg sa tànk, parce que man du fépp laay dem, du ñëpp laay waxal, comprendre nga? Xëy na moo tax yu bëri mën naa ci mucc quoi. Moo tax yooyu mooy loolu. En tout cas première dame daal mu ngi ci côté bi toog jaa.
Waaw, defe naa loolu leer na. Fallou, ak Saint-Valentin bi di ñëw nii, mu gis naa fi ay couple, gis naa fi macha Allah. Fallou, looy waajal couple yi ci Saint-Valentin bi?
Waaw, Saint-Valentin moom yow li ma ci waaj gis nga ko, parce que moment bu nekk rek dañuy fexe adapté wu ci moment boobu noonu, xool loo xamante ne day méngoog jamono jooju noonu ñu def loolu. Dama gis ni Saint-Valentin bi ngi ñëw, couple yi dañuy soxla bégalante, Dañuy soxla passer des agréables moments ci jour 14 février boobu noonu. Donc ma créé ay collection yoo xam ne ay couple la, comprendre nga? Comme yow, genre bi nga sol nii, ah, yow soo bëggoon couplé ak monsieur, da nga koy jëlal bële rek, comprendre nga? Da nga koy jëlal bii rek, foofu toj, comprendre nga? Am na yeneen, am na dañ ko def nag si couleur yu bëri bëri, parce que ñu bëri bëri dañ lay wax couleur Saint-Valentin rouge noir la, mais c'est-à-dire que am na couleur yoo xamante ne day harmoniser amour quoi. Comme par exemple dafa am couleur, autant pour moi, dafa am couleur yoo xamante ne boo ko solee, yaag monsieur ngeen ànd, ku gis rek day xam ne ñaar ñi ni y a quelque chose quoi, am na lu ñuy dégager quoi. Donc si couleur yooyu laa jël créer si ay affaire, ay comme ni ñu koy waxee maabo, comme Sénégal tendance bi ni ñu koy waxee maabo. Donc ay defar si ay couple yu rafet yoo xamante ne dama ko proposé gars yi. Donc nit ñi nag di ko jënd partout si Sénégal, donc extérieur, fu ne nit ñi di commander ay affaire yu rafet, comprendre nga? Ma leen koy livrer, macha Allah quoi, voilà.
Waaw Fallou Fall, mu mel ni couple yi, ñaw couple yi daal, ci yow laa ko njëkk a gisee. Man Amina Laal yoon, ci yow laa ko njëkk a gisee. Waaye yow Fallou Fall, lu tax nga osé def loolu mu jàll nii, macha Allah?
Waaw, du ma wax ni sax maa ko fi njëkk a def quoi, honnêtement quoi. Bon, peut-être am na ñeneen ñu ko def, mais peut-être ni ma ko defee, defee wuñ ko noonu. Man dama ñëw am ci beneen facette bu ma ko def, bu ma ko tegee quoi, comprendre nga? Boo xoolee li ci ëpp ci super 100 lañ ko liggéey ak fil à fil, super 100 fil à fil. Bon, ñi nga daan gis ñu ci ëpp ay mbasin lañ koy def wala genre yeneen, mais dañu ñëw créer ko ci côté boobu noonu, comprendre nga? Pour rek clients yi kontaan la quoi. Defuñu ko pour dara, pour nit ñi kontaan. Donc Saint-Valentin bi neex, donc couple yi macha Allah kontaan, voilà. Loolu moo tax ñu def ko quoi.
Waaw Fallou Fall, may laaj ba xam Fallou Fall Sénégal rek la yam wala Fallou Fall c'est partout dans le monde?
Fallou Fall wóolu waa, incha Allah àdduna bi, incha Allah ñëpp la ñuy ñawal. Donc boo gisee, maa ngi la koy wax léegi, parce que boo xoolee ci samay publication via les réseaux sociaux, lu mel ni Instagram, TikTok, Facebook, affaire yooyu damay bind day, parce que dañoo am partenariat par exemple ak lu mel ni DHL, comprendre nga? En même temps aussi tamit dañuy liggéey ak yenn GP privé yi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi, ñi nga xam ne ay GP lañ di liggéey, dañuy liggéey ak ñoom. Donc ñuy transporter suñuy bagage di ko yóbbu fépp. Donc fu ne tamit si àdduna bi, franchement ñuy commandé, ñu leen di livrer, parce que léegi àdduna bi moom mën naa ne fépp benn. Xëy na avec corona bi sax xaw na métti tuuti, xaw affaire yi xaw na changé tuuti pour jëlee dëkk yóbbu dëkk. Léegi dafa xaw a changé, xaw a métti tamit si ñoom. Donc affaire yi xaw a métti, mais teewul ba tey ñu ngi koy def ni ñu ko daan defee quoi. Ku commandé, dans 4 jours incha Allahu rabbi nga jot sa commande, donc via DHL quoi, voilà.
Macha Allah, defe naa loolu moom leer na. Fallou Fall, ma gis ne nag say produit mu ngi partout dans le monde, ci Instagram bi, Facebook, Twitter, fépp mu ngi fa. Fallou Fall, may laaj yow fan nga bëgg a yóbbu tey couture Sénégal?
Waaw, man du ma wax fi ma ko bëgg a yóbbu, mooy fi ñu ko bëgg a yóbbu laay wax quoi. Bon, fi ñu ko bëgg a yóbbu, man ak samay morom yi ci nekk quoi, jeunes yi ci nekk, vu que gis nga ne nit ñi, couturières yi moom ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax. Donc imposé nañ ñi nit ñi, boo xoolee sax mode local bi quoi, consommer local bi. Boo xoolee ñëpp léegi ay costume africain la ñuy sol, même ba ci jigéen ñi léegi costume africain la ñu sol. Yow li nga sol, xam nga mun na dem fu ne. Donc consommer local ak keneen ak keneen, man li ma sol, comprendre nga, ak ñeneen ak ñeneen. Boo xoolee loolu la, te ay at si ginnaaw peut-être tolluwul woon foofu. Léegi am na avancement te day gën a dem, parce que boo xoolee ñu ngi koy gën a booster, mais ku ci nekk ak sa côté quoi, ak sa domaine ak ni nga ko bëgg a defee quoi, pour mu gën a yaatu. Voilà, ñun projet ñun ñëpp a ngi ci nag, comprendre nga? Ñëpp ñu ngi bay seen waar. Du ma wax man kese, parce que man kese mënu ma yóbbu mode bi fenn, comprendre nga? Mais am naa ki sama pàcc, sama morom am ci pàccam, keneen ak keneen am ci pàccam quoi. Te ñun ñëpp ñu ngi koy def muy rafet, Sénégalais yi di apprécier, parce que li ñuy def ñun pour nit ñi la. Parce que bu fekkoon tey 2009 ba léegi ma existé, am possibilité mën a jóge ci réew mi dem ci beneen réew, mais ma toog fi di liggéey. Mais tey lu possible loolu tey su ma koy def tey, parce que nit ñi dañ may support, dañoo bëgg li may def, moo tax ma toog fi. Mais su du woon ak loolu, damay buub li ma am rek dem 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 comme ni ko ñëpp di defee, dem beneen réew wala ma immigré ji wala ma defi leneen. Mais su ma fi toogee, c'est parce que man maa ngi gis sama bopp si nit ñi, nit ñi tamit ñi ngi gis seen bopp ci man, ci li may def. Waaw, te noonu lay def muy gën a am, parce que fi ñu toll nii, toll fi mode bi toll nii en général, tollu foo woon 5 ans ci ginnaaw, 10 ans ci ginnaaw. Voilà, côté boobu loolu moom laa ciy wax quoi.
Waaw Fallou Fall, may laaj lan mooy say projet?
Waa, samay projet nag bari na.
Déjà dañu nekkoon di réfectionner boutique bi ñu toog nii ci fan yi ñu nekk. Daanaka mën naa ni sax pareegul. Donc mu am lu ñu fi bëgg a def, am affaire yu bari yoo xamante ne bëgg nañ ko fi def quoi, comprendre nga, ba nga xamante ne dañ koy jox beneen xar kanam. En même temps tamit am na leneen tamit lu mel ni lii luy ñëwaat feneen, mais comme que loo xamante ne lu ñëwagul la, dama ciy bañ a avancer, comprendre nga. Tey di ñaan Yàlla nit ñi ñaanal ñu loolu sotti quoi, comprendre nga. Mais aussi am na yeneen concept yoo xamante ne ci biir mode la, loo xamante ne ay concept la yoo xam ne nit ñi defaguñ ko, loo xamante ne nit ñi gisaguñ ko la, mais peut-être ñu ngi ñaan Yàlla am ay accompagnement, comprendre nga, Yàlla tamit sottal ko, parce que nit moom sa concept nga mën a am ak sa initiative, mais Yàlla mooy sottal, Yàlla moom mooy booster affaire yi mu mën a dem quoi, comprendre nga. Comme ni ñu koy waxee rek, l'homme propose, Dieu dispose. Donc da ngay sabablu, mais Yàlla moom mooy dogal. Mais am nañ projet yoo xamante ne incha Allahu rabbi, je te promets, ci fan yu néew dinaa leen woo ngeen ñëw fii ñu def leneen. Ci fan yu néew, du yàgg dara, incha Allah di ngeen ñëw ak seen équipe, ñu ngeen am lu ngeen fi fekkaat, ñu am lu leen wan. Loolu je te promets quoi. Waaw, mais dama ci mënul avancer rek. Waaw, comme que dafa nekk en cours, mu nekk ñu nekk mu ñu am ay nit yoo xamante ne dañu nekk ci suuf di ci liggéey, donc mënaguma cee avancer quoi.
Waaw, sama gars yi nag, mu mel ni nag l'émission tire à sa fin. Ah, ñu nekkoon fii ci Sicap Mbao, àndandoo ak kii di Fallou Fall, borom Warriors Couture, ah, jeune talent bu macha Allah bi toj jamono. Waaw, fii ma génn nii tey nag, moom moo fi génne. Ah, ma defaale pub bi, yéen a ma gën a xam, moo génn fii ci fu baax fii. Ah, muy jeune talent bu am jom, nangoo liggéey, wax dëgg Yàlla, nit ku bëgg boppam, macha Allah. Ah, Fallou Fall nag, looy tàggatoo?
Waaw Amina, maa ngi lay, comme ni ma la ko waxee léegi rek, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci déplacement bi ak dérangement bi nga def aussi, ànd ak sa équipe ñëw ba fii si Sicap Mbao fekk si ma fi. Maa ngi leen ciy remercier bu baax a baax a baax quoi. Et puis di remercier aussi ñi may liggéeyal quoi, maanaam képp ku nekk biir Warriors rek, képp ku fi nekk rek, comprendre nga. Maa ngi lay remercier bu baax ak képp ku ci mas a jàpp quoi, képp koo xamante ne mas nga jàpp ci li may def rek, maa ngi lay remercier bu baax a baax, que soit ma tudd sa tur, ma bañ a tudd sa tur. Di remercier aussi sama famille, ah, di remercier sama soxna madame Fall, comprendre nga. Franchement mi ngi may épaulé, mi ngi may taxaw quoi, comprendre nga. Waaw, maa ngi remercier ñëpp, famille bi ñëpp daal, remercier naa la bu baax a baax a baax.
Waa, joxe waale sa numéro.
Bon, numéro yi, comme ni nga ko waxee léegi, maa ngi mën nañ ma fekk ci plateforme yëpp quoi. Facebook da ngay def Warriors Couture, comprendre nga. Instagram da ngay def Warriors Couture, TikTok aussi da ngay def Warriors Couture, voilà. Numéro téléphone yi 77 la, 087 31 49, 087 31 49. Beneen numéro bi mooy 77 813 13 43, 813 13 43. Donc loolu moom mooy numéro yi quoi. Adresse bi fii la, Sicap Mbao. Sicap Mbao, boo ñëwee ba ci côté marché bi rek, ñu ngi foofu quoi. Sicap Mbao, côté marché bi moom, foo laajte atelier Fallou Warriors moom doo réer quoi, voilà.
Waaw, mu mel ni nag gars yi nag, Fallou defe naa li mu wax leer na. Ah, couple yi bëgg yu baax yi, Saint-Valentin bi ñëw na, ku ci nekk ku ci bëgg a bégal sa waay wala ku ci bëgg a bégal sa soxna, ñëwal fii ci Fallou Warriors Couture, ah, mu defal la yu baax yi nga xamante ne macha Allah. Waaw Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.